Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar, am mbégte, contentement baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Di nuyu bu baax a baax a baax xalifa généraux yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, woyofal yéen bi seen kaw. Di ziaraat bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal kër yi, lal hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ban delluwaat seen sago. Ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaral leen àjjana. Ñi nga xam ne nag ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla wétali leen boppam ban génn foofu ñu nekk. Ñi caabi féete ginnaaw, kenn si ñoom waral tey di ñu daje fii tey, waral tey ni ñëw biir Diamaguène Sicap Mbao, di kan? Di Liss Ndiago, nekk xale juum yonte ko loxo, mu nekk loo xam ne métti na waa Diamaguène lool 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 lool. Waral tey di ñu ñëw war fas yéene xool réaction population yi, fas yéene xool ni ko waa population bi dundee ak ñaan gi ñu war a ñaan ki nga xam ne mooy ñoo nga xam ne ñoo ŋànk li nga xam ne mooy loi bi. Ni ñaan rek lañ mën nag, ñu ngi koy ñaan ñun ñëpp, waa population Diamaguène ak waa Sénégal yëpp, ñu ngi ñaan ñu bàyyi xale bi di Liss Ndiago, ndax njabootam soxla na ko, ay dëkkandoom soxla nañ ko, ay xaritam soxla nañ ko, ay am di jàmmam soxla nañ ko. Loolu woor moo waraloon tey di ñu ñëw biir Diamaguène. Kon dañuy ànd ak yéen ñu xool réaction gars yi ak nan lañ ko yégee ak nan lañ koy dundee léegi léegi, incha Allah. Jërë ngeen ñu dem. R5 nga nekk, mën naa ne monument biir Diamaguène. Tey jii ngeen toog dégg na Liss Ndiago yoon teg na ko loxo, naka nga yëgee loolu?
Waaw, affaire yi de bàyyi comme ni ko gaj ñi gars yi yëgee rek. Man daal toog naa ba guddi rek am ko ma woo, xam nga, dama saawaay dafa mel ne téye nañ ko, parce que il faut information ak loolu ci laa jékki-jékki woote, xam nga, ñu confirmer ne ma loolu am na ko. Waa mu nekk tamit surprise su ñun, nekk lu ñu bett, comprendre nga? Waaw, parce que tamit liñ ko teg nii ci deram, ñun xamewuñu ko li ñoo juddoondoo, ñoo yorandoo, ñoo màggandoo, ñoo defandoo lépp fii. Tamit lii nii ñun xamuñu ko si quoi, comprendre nga? Voilà, teewul tamit ñun dem nañ ci dox tribunal, dem nañ fa fépp fu taxawaay laaj daal, ñun ñu ngi fa woon quoi.
Naka ngeen di dundee loolu ci ko nga xam ne mën naa ne comme ni nga ko waxee léegi, yéen a yarandoo, ngeen toog ay diir gisoon leen ko?
Waaw, métti na moom, wax dëgg Yàlla, manqué nañu, wéetal nañu. Te tamit xam nga kaso moom, li may wax rek, jommul kenn quoi, mais dañ koy ñaanal Yàlla nekk sangatum catam rek. Waaw, te am nañ ci yaakaar léegi rek, incha Allahu rabbi, ñu jotaat ci quoi. Dëgg Yàlla metti nañu, wéetal nañu. Waaw, te tamit xam nga yéeme na quoi, mais nag sant Yàlla rek, ndax Yàlla moom moo ne faale li maa yurit, moo ne li ko neex moom mooy am. Lépp dañ ciy delloo, ànd ci gëm Yàlla bu doy, xam ne tamit destin la rek. Waaw, da ciy jaar, mais moom bu jugee ci dinañ gis beneen liste ci lépp. Waaw, ndax moom jàmbaar la, bañkat la, xam nga ma la wax. Te tamit jàmbu, waaw, bu gëm ndogalu suñ borom la. Waaw, gaa yi ko seeti bu demee moo leen di soulager, moo leen di defal, xam ne destin la rek, ni da ciy jaar quoi.
Ndax yéen a ngi jot ay information?
Waaw, duñ ci jug, saa su ne ñu ngi si ay information am, saa su ne rek ñu ngi si quoi. Waaw, ñu ngi si bu baax a baax a baax, noonu la demee nag.
Boo amee message boo ci lancé?
Waaw, message bi ma siy lancé mooy maanaam tamit xam nga mooy ñenn ñi nekk Diamaguène di dox ci entreprise Liss ak Siteu. Ñun dañ leen xamul, ñun ñëpp maanaam Diamaguène, petit ba grand, ñi fi ne ñëpp ñun ñuy tax ngemb Siteu, moo tax ñu am amuru bëre. Siteu nag moo nekk benn nit boo xamante ne nii ku nekkut ak moom doo ko xam. Man sama préparation bi passé laa xamee kan mooy Siteu. Waaw, parce que tamit ñun ñoo xamante ne ay raxam la, ñun ñoo ko gënal boppam. Te problème mu Liss bii nii, ku yaakaar ni moom doxu si waxu si, xam nga li ma la wax, ku yaakaar ni doxu si waxu si tamit yaay nax sa bopp. Moom moo nekk jëmm joo xamante ni buy def du ci fesal dara, mais li ko war ci Liss Ndiago moom xam na ko, mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax. Ñi xamul nag ñoo xamul ay mbër mi defu ci vidéo ak nii ak nale, mais man leer na man naññ ni moom mi ngi si te mi ngi siy dox, mi ngi siy wax. Siteu Liss ko gënal boppam, barke Alxuraan ak ajuma bi, billaay wallaay taalaay, Siteu moom Liss moo ko gënal boppam. Xam nga ma la wax, nañ xool nu ñu accompagner booy bi, taxawu ko, lépp lu mu laaj ñu def ko ci. Comprendre nga? Tey lépp lu mu laaj laa wax ñu def ko ci tamit moo gën yenn détails yi quoi. Am Siteu jàppal Siteu, bàyyil Siteu. Siteu mooy Liss, Liss mooy Siteu. Comprendre nga? Voilà, man ay mbokku Liss ñenn ñi buñ déggee dinañ xam li may wax bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Siteu li mu fiy jëriñ booy bi jëriñu ko fi benn mbër, te ñëpp la yemale, mais daa teg Liss fu mu tegul kenn. Comprendre nga? Liss nañ ànd ñun ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla génne ko ci lim ne. Xam nga li ma la wax, loolu moo ci ëpp solo yenn détails yi quoi.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla wér, gudd fan, fekkee tal. Man keroog ba ñu ne Liss Ndiago dañ ko def mandat dépôt, keroog jooy naa jooyoo fiir joo xam ne sax xaw ma ko, billahi, ngir ndeyam ji ci suuf. Waaw, te Yàlla na ko barke ndeyam ak wërsëgu Baayam ak lépp fekk ko fee mu nekk ba mu génn nu mu gën a gaawee, ndax Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Lii nag du dara, xat-xat la rek, lii du dara, jaar-jaar la rek. Yàlla mën na ko génn fii taal ko ba mu tàkk. Yàlla mën na sax lu raw lii. Ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Xale bu ndaw la, demagul fenn. Yal na ko Yàlla jële fi mu nekk ak képp ku fa nekk, yal na la fa Yàlla jële. Yal na ko Yàlla defal, defal ko ko, defal ko mboolemi jullit bala moo am weer wala ñuy taxaw. Yal na ko Yàlla génn fi mu nekk moom Liss Ndiago. Kenn yéenewu ko ko, kenn yéenewu ko ko, wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko. Ndax tey jii suñuy doom dañuy ànd ak moom. Sama surtout sama Babacar bu fee mu ne keroog ma ne la lu mu estati Liss Ndiago la estati, lu mu estati rek moom la estati. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan, ñu jàppale ko, xale la, waa làmb ji jàppale ko, mbër yu mag yi jàppale ko ba Liss Ndiago Yàlla jële ko fii mu nekk. Ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla, di ko ko ñaanal ci bisu àjjuma bii tey. Ñu ngi ko koy ñaanal, yal na ko fi Yàlla jële, yal na ko fa Yàlla jële, yal na ko fa Yàlla jële. Ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla, kenn yéene wu ko ko, ñu ngi ko koy ñaanal.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi fay gaan.
Jaar baax.
Ñu ngi delloo si yaar.
D'abord kan nga ci Liss Ndiago?
Lii suñu mag la gaan, mag la, moo ñu yar si koñ bi billaay.
Keroog ba nga toogee yëg ne yoon teg na ko loxo, nag nga ko yëgee?
Ah, ñun ñëpp la métti de, ba instant yi kay gaan mooy loolu billaay.
Mais ban anam, maanaam ba ngay yëg affaire bi, nan nga ko dundee, nan la ko waxee?
Non, maa bu ñu waxee loolu affaire yi gëmuñu ko woon noonu sax. Non, foog ay rumeur doon noonu rek. Pare ci nañ xëy Laurent ñëw wax loolu moo am. Ba léegi instant yi nii booy doo dof de.
Ba léegi nangun koo gëm.
Billaahi, barki Yàlla.
Mais nag ngeen di toogee fi koo xam ne chaque jour da ngeen ko daan, da ngeen miin a toog ak moom, ngeen toog jour yu bëri yi gisoo leen ko.
Loolu moo tax fii instant yi nii da nga si dal nii rek ñoo fekk ñu fi ñun depuis jour boobu ba léegi néeg ba rek nañ toog duñ génn. Barki Yàlla. Booy añ sax duñ ko def, ndékkee ba guddi. Billaahi. Waaw.
Tey ji bu ngeen amee lu ngeen di ñaan état wala boog lu ngeen di ñaan
Waaw, ñu bàyyi ko rek, ñu jàppale ñu bàyyi ko rek. Booy ba léegi mënuñ laa wax ñoom lii nañ ko téye quoi. Billaahi. Ba léegi mënuñ laa ne lii nañ ko téye wala lii nañ ko fekkee foofu. Mais nañu jàppale rek bàyyi ko quoi mu dellu si ay mbokkam. Waaw.
Jërëjëf, jaar naa.
Loolu ziyaarate.
Tur bi naka?
Maxu la, Maxu.
Maxu, naka ngeen dundee mbir mi daal ci kaw li?
Métti ak naqar rek bilaay, ndax bëgguñu ko woon nii daal, mais jaama pexem Yàlla dogalam. Ate suñu borom moom nattu ku ko attan rek la koy teg, boo ko attanu du la ko teg. Gaay ñaan rek lañ mun, booba tey ñu ngi ñaan nag, ate duñ jug ci ñaan tamit ba keroog muy génn rek incha allahu rabbi.
Naka ngeen koy dundee jamono jii bu ngeen toogee?
Métti na, barki Yàlla métti na. Yaa gis koñ bi nu mu doon mel, te fees dell, barki Yàlla. Chaque jour boo yaa ngi fi toog ba tey bàyyiwuñu. Métti na trop, mais tamit ndogalu Yàlla bu ñëwee da ngay ànd ak moom, xam am na lii Yàlla ko dogal quoi, du coobare doomu aadama dara. Erreur nag mënu ñàkk doomu aadama, ni ku dul def erreur amul. Mais tamit après boo jugee si loolu da ngay reconnaître say erreur rek, te xam ne àdduna amul solo quoi. Yàlla moom lu bind sa destin wala kulli haal da nga ko am par force, da nga siy jaar quoi. Métti na nag laay, ñu ngi ñaan Yàlla tamit xam nga, waaw, justice def si lu si gën quoi, xam nga, bàyyi booy bu ñibbi si nekkaat si entraînement am, nekkaat si boppam laahi.
Yéen a ngi gisee, dem ngeen seeti ko wala boobu?
Waaw, démb rek, démb rek, barki alxuraanu karim, démb rek booy yëpp dem nañ visite seeti ko ñoom ñëpp billaahi, toog waxtaan ak moom xam ay jàmbaar la daal, jàmbaar la moom, xam ne natt bi tamit Yàllaa ko ko teg, mais te mi ngi ci boppam tamit waa, te bu génnee tamit dina gën a nekk ci boppam billaahi.
Bi ngeen demee lan la leen wax?
Ah, dara, muñ leen rek, affaire yi moom loo muñ mu jeex quoi, loo muñ mu jeex, te Yàllaa ko dogaloon tamit xam nga. Waaw, xam nga rek kooku nitu kersa la, kooku du sigi sa xool nit, pour mu sigi xool nit sax problème la, mais ñu nekk ci télé ak média yi di wax rek ñoom xamuñu quoi. Na ñaanal booy fu mu nekk mu génn fa billaahi, foofu du place am ak mépp mboolem nit bu mu fa fekk tamit.
Waaw, Yàlla teg leen loxo, xam nga, génne leen fi ñu nekk, nekkaat seen activité ñoom ñëpp. Waaw, billaahi.
Ayca, jëmm ji ñu toog ak nag, mën nañ ne kenn la ci Liss, ndax boo ñëwee gis ko Liss, duñ def lu dul bàyyi ko internet yi mu nuyoo ak ñoom, ñu daw rek xuus ak moom si waxtaan. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, delloo ziar bu baax, ñu ngi lay fay.
Naka nga yëgee mbir mi ci kaw Liss?
Ah, naqar rek, naqar ak tiis rek. Waaw, affaire yi moom maanaam loolu, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, dafa métti nag, dafa métti. Moo tax ñuy ñaan bu baax a baax a baax rek justice jàppale nu, ndax gis ngeen ay xale yu ndaw mënatul tax dem liggéeyi ndax li leen dal wala boog li dal seen mbokk, li dal seen xarit. Kon segam day dal benn nit mu impacté 100 nit, war nañoo xool ci 100 yooyu noonu. Dëgg na nag, la loi c'est la loi, waaye nag ñun am nañ droit ñaan, te ñaan rek leen mën. Nit ñi yërëmee ñeneen ñi ba bàyyi leen, nan ko jàppalee xale bi bàyyi ko. Waaye duñ fi am, dañuy ànd ak nit ñi xool ba tey nu dëkkandoo yi dundee mbir mi. Nga nekk ndaw, nekk koñ njaago, bokk Liss même koñ bi, nga yëgee ne jàpp na Liss, naka nga yëgee, ci ban anam nga ko?
Ah, li moom, billaay walaay taala, naqari nañu moom, métti nañ trop kay. Waaye loolu loo gis moom ndogal la rek, ndogal bu ko dal la rek. Dañuy ñaan Yàlla bu génn si lii, te bu génn dina xam boppam, dina xam mooy kan tamit. Natt boo gis daal day wees daal.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu sax ñu daal sa jur saa bu xëyee daal, ñu koy ñaanal mu génn fee mu nekk ne. Ndax xam nañ li fee mu nekk ne du nekkul dëkk waayam quoi, gor la. Gor la te daa gën a xam gor day daw yenn yu bëri.
Wallaahi.
Te ñu ngay naqaru trop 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 kay, bilaay.
Ndeysaan, nan la leen def koo xam ne mën na ne chaque jour yéenay toog, ngeen toog jour gisoo leen ko, ay fan yi bëri gisoo leen ko, nan ngeen dundee?
Non, met nañu daal, loolu am na, met nañu trop. Te tamit di lancer gars yi yor yeneen média foo yi di wax loo xam ne wóoru leen. Ñoom daal, ñoom dañ yor seen média di wax pour am ay vie ak abonné. Nañ ragal Yàlla quoi. Nañ sóoraale fii aw gën a xam ëllëg. Dañuy téye seen média yi wax naan fii lañ ko jàppee, fii lañ ko jàppee, te li ñuy wax yëpp leeram Yàlla du dëgg. Billaay wallaay, nañ sóoraale yi wax daal. Man loolu laa lu ma leen wax daal.
Boo amee message booy jox Liss Ndiago, mu ngi lay xool.
Liss di la wax ni Liss Ndiago à vie.
Ndeysaan.
Billaay, di la bàyyi la à vie kay, loolu lay wax Liss à vie. Parce que loolu laa lu wax à vie.
Naka ngeen dundee mbir en tant que xale yi nga xam ne ay sox?
Waaw, mooy loolu, wóor na Yàlla, Liss mooy loolu. Bu ñu demee ba tey te Liss foofu du place am, na ko gars yi jàppale mu génn fi mu nekk. Wóor na Seydina Muhammad, na ko gars yi jàppale. Wóor na Yàlla.
Ba pare nag boobu mbër la, mais incha Allah yow dina la wutal beneen émission.
Waaw, incha Allah, man maay bébé Prince quoi, yaay sip. Waaw, mooy loolu. Mais Liss fi mu nekk, yal na ko Yàlla génnee.
Amiin, amiin. Mu doon loo xam ne mën naa ne moo war képp jamono jii, képp koo xam ne rek citoyen sénégalais la, da nga nekk si jàmm, ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal Liss fee mu nekk, moom ak ñam fa fekk ñëpp ñu génn fa. Ndax kaso mën naa ne jombul kenn, ku ne dugg na fa, ak amul borom daraja ju ne dugg na kaso. Mi ngi ñaanal ak bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ñi nga xam ne ay avocat lan, ku si mën a jàpp na si jàpp. Di ñaan le juge bu nu mënee libéral xale bi, mun jàppale nu si libéral nu ko. Ñi nga xam ne ay chroniqueur lan, ay journaliste lan, ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb ba am nañ kàddu ba fu ñu waxee ñëpp dégg leen, maa ngi ñaan ñoom ñëpp ñu jug sol seen daal, takk seen ndigg, concentré wu si coow lii. Ndax fii mu nekk nii am na ñu fa nekkoon, ñoom ñëpp a jugandoo woon manko ba ñooñu génn si. Ñooñu noonu amul lu ëppalee Liss Ndiago ci làmb. Li li ni neexalee lees làmb, li ni neexalee làmb la Liss di neexalee làmb, ni ñuy duyee stade la Liss di duyee stade. Kon sëgëm ñoom ñoo mën a jàppale ñooñu ban génn fi mu ne, nan jàppale Liss Ndiago mu génn fa mu ne. Te bu mu yem si Liss rek, ñoom Bébé Diène ña nga fa, ñoom Ardo ñu ngi fa, ak yeneen mbër yi nga xam ne mënul leen lim ña nga fa, nan jug taxaw leen, jàppale leen, génn leen foofu ñu nekk. Ndax tey jii bu aaru làmb rafetee ñoom la, buñ taxee ñu naan làmb ñoom la, li ñuy def si làmb amul kenn ku koy def si làmb. Kon buñ suuxal làmb, te lii nii def bokk na si suuxal làmb, nan jug jàppale leen rek nu génne foofu nekk. Ay kàddu la woon nga xam ne waa Diamaguène yëkkati nañ ko, ñu leen joxaat rendez-vous bu baax a baax a baax a baax si yeneen interview incha Allah. Bu baaxee moom la Mamadou Aja.